Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.
Sàcc la, sàcc bu rëy. Ndax lan? Parce que ci nguuru Macky Sall la am les plus grands scandales financiers ci àdduna. Ah, te ñi ngi dem noonu, kenn jugé gul kenn, suñu xaalis dem na, et cetera. Macky Sall dañ ko war a jàpp. Su doon ci man, suba dañuy arrêté Macky Sall, jugé ko, parce que tey jii tuuxi doona. Naka ngay mun a waxee ne diw bandi la, moom moo rey nit yi, moom rebelle la, am na ay forces obscures, ñu ngi waaj a taal Sénégal? Lu nekk nga jiiñ ko ko, ngay xëy suba rek jël sa décision ne kooku dama koy bàyyi, defatul dara. Mais moom mi nga xam ne moom moo accusé woon, dellu si waat, ah, bàyyi leen. Defe naa moom mooy sàcc bi. Ah, c'est le plus grand voleur du Sénégal, Macky Sall. Il est à arrêter, dañ ko war a arrêter, teg ko yoon. Warkat la tamit.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak chaîne bii di Mbacke Kadior TV. À partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi. Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.